Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci, wala jëlee nañ benn xadis boo xamante ne Abdullah ibn Umar moo ñu ko nettali ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan tukki lan lay ñaan, ngir bu ñu seetloo musiba yi xew ci tali yi fan yii ni. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jiitu, Yàlla Yàlla jéggal leen, xaare leen aljanna, Yàlla indiwaat jàmm ci réew mi bi jaahi rasulillah inda Allah. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu, jullit tamit dafay ñaan. Lii dañ koy wax ci xol boo xam ne neexul, waaye jullit dafay ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: addu'aau silaaxul mu'min. Mu ne ñaan moom mooy jaasik jullit, maanaam dafa mel ni kuy dem ci guerre fekk amoo armée. Adduna bi lépp guerre la, xare la, waaye nag nit ki, jullit bi, ngànnaayam mooy ñaan. Kon nit ki buy tukki lan lay ñaan? Lan la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan? Loolu la ñu Abdullah ibn Umar di jàngal, nañ ko teewlu. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu yéegoon ci waruwaayam ba pare dafay wax: allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ñetti yoon. Te loolu sunna la, même bu dul booy tukki, booy yéeg ci lu kawe rek ngay wax allahu akbar ba keroog ngay egg. Booy wàcc ngay wax subhanallah, subhanallah, subhanallah ba keroog ngay egg. Lan moo tax loolu? Mun naa am ñu ñëw ci vidéo, waaye loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngal. Abdullah ibn Umar mu ne Yonent bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi dafay wax allahu akbar ñetti yoon, après mu wax baat bii, dinañ ko bind: subhaana alladi saxara lana haada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina la munqalibun. Lii lay ñaan. Daf ciy teg nag ñaan boo xamante ne amaana buñ ko waxee ci arab mu jafe ci ñenn ñi, nañ ko wax ci olof. Yàlla dégg na làkk yépp, surtout ñaan làkk boo ko mënti defee yëpp baax na, donte ne bu arab bi moo gën, ndax mooy làkku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, li mu fi doon ñaan mooy: yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan ci suñu tukki bii nii nga may ñu ci mbaax ak ragal Yàlla, nga may ñu ci jëf loo xamante ne daf lay gërëm loo, waaye nga yombalal ñu coonaay tukki, te itam nga lemal ñu yoon bi, maanaam nga gaawalal ñu yoon bi. Yow Yàlla, yow yaay sama àndandoo ci tukki bii nii, te yow yaay sama wuutal tamit ci samay mbokk. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci musibaay tukki, waaye tamit dellu gu ñaaw ci samay mbokk wala ci samay alal. Maanaam da ngay léem sa bopp, léem say mbokk, léem sa alal. Nga wax baat yooyu ñu jiitaloon ci aaya alquran la. Ginnaaw gi loo ci teg ci ñaan nag baax na, waaye del def lii Abdullah ibn Umar wax. Booy génn sa kër itam, balaa ngay génn nga wax: bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. Nga génn sa tànku ndeyjoor nga dem. Ci protection wu Yàlla, incha Allah di nga ñëwaat fi nga tàmbali woon. Ba tey bokk na ci tamit ngay jàng aaya bi Yàlla waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: inna alladi farada alayka alquran la radduka ila maad. Loolu ba tey aaya alquran la. Képp ku koy jàng, fi nga jóge woon di nga fa ñëwaat ak jàmm incha Allah. Donc nañu partager vidéo bi, ñu jàng ko, xam ko, miin ko dès maintenant, ba nga xam ne bu ñuy génn suñuy kër, waxuma la ak tukki, dinañ tàmm di ko def. Yal na Yàlla sàmm ñu, yal na Yàlla aar ñu, yal na Yàlla jéggal ñi nga xam ne ñoom ñoo génn àdduna ci accident bi am ci yoonu Saint-Louis bi ak bi jiitu woon ci côté Kaffrine, ak képp ku génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yal na Yàlla dëgëral seeni mbokk bi jaahi rasulillah inda Allah.